Écoute sur RFM.
Ba xapuso jalay sogo xam ne àdduna wari neen la.
Écoute sur RFM.
Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf. Maa ngi sa internautes yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Ziar naa passe partout, naka nga def ak coono yi?
Jaajëf Ababacar, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu Ndiaye l'homme fort. Di la ziar, di ziar waa Gambie yëpp, di nuyu auditeurs yi ak internet, di nuyu ñëpp ñu déglu.
Ndiaye, maa ngi lay ziar, waaye Ndiaye, beneen tiis moo dalaat suñu kaw tey bi nu xëyee.
Muy lu doy waar, lu doy waar. Ababacar, maa ngi lay delloo nuyoo bi bu baax, maa ngi dellu amaat mbégte di àndaat ak yow. Di nuyu également waa fa nga jóge, mu di suñu mbokki Gambie yi. Ñoom it, ba nga fa demee laa gën a xam ne duñu rate xalaas. Donc te dañu bëgg Futurs Médias. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Li nga wax sànq mu di accident bu am ay boor yi 6 heures du matin, ñi nañu 5 heures, mais ci fajar daal la. Ci information yi nga xam ne dégg naa ko ci RFM sànq, ci Babacar Fall, ci El Hadj Assane ak ci Daouda Diouf. Benn kaaru Njaga Njaay bu yeboon ay nit yoo xamante ne ji dañoo jóge woon xew di ñibbisi. Kaar bi, su ma juumul, 40 et quelques personnes ñoo ci nekkoon, 44 exactement ci li ma dégg. Nee nañu moo mbëkkante ak benn camion. Camion bi moo kaar bi da doon teggi mbaa mu doon jéggi. Ñi ngay wax 19 personnes yu ci faatu, muy mbir bu doy waar. Fekk si tiis wi nga xamante ne ji ba léegi génnaguñ ci accident bi amoon fële ci boori Kaffrine si kilo. Muy loo xamante ne ji aba foo ko natt ci mettit rek weesu na ko. Maanaam da nga dul xam fu problème bi nekk exactement. Ndax da lay leer ne ka doon dawal oto booba, ki doon dawal camion bi, ña ca ñëwoon ci oto ba, seen xel jugul ci li xewoon Kaffrine. Xam nañu xel li xewoon Kaffrine. Donc buñ ci defee même pas 10 jours, lu mel ni xewaat ci réew mi, ah.
Y a problème.
Warees na cee taxaw de. Warees na cee ñaanlu. Warees na cee sanctionné. Warees na cee jëli matuwaay. Dégg naa ci ñi jiite transporteur, syndicat transporteur yi, kenn ci damaa xamatul ndax góor a xuma la xawma Alassane Ndoye, nee na comportement mooy dawal.
Dëgg la.
On a bien beau avoir permis, am expérience ci tali bi, am ay ñaan également, mais comportement mooy dawal. Keroog it maa ngi wax fii, ma ne la boo demee ci réewi tubaab yi, ñoom dañuy farataal code de la route. Nga ñëw Sénégal, ku am oto, li ngay njëkk wut mooy ay ñaan. Am ku ne ma ñaan yi munu cee ñàkk ndax tali tubaab yi ak suñ tali yi bokkul.
Amul différence de.
De ah kay.
Amul de, Ndiaye.
Sénégal tali day jaar foo xam ne ay jinne fa dëkk. Ay raba fa dëkk.
Ñu ëpp ay jinne fopp.
Waa d'accord, mais ñun suñuy rab la ñu xam ak suñuy jinne. Xam nga loolu tey munoo ko wax nit mu comprendre ko, te pourtant lu mën a nekk la. Néew moom mooy indi accident yi de, déedéet. Mais dama ne yor oto def ci ñaan munta ñàkk, ndax yoon yi ngay jaar lu ne nga fay dajal. Am na waxtu yoo xamante ne ji borom zone yooyu ñooy jóg di dem. Ñi accidenté yépp, Yàlla def ñu mucc, yoroon oto, boo leen laajoon lu indi accident bi duñ la ko wax. Damaa jékki-jékki gis sama bopp ci kawam, damaa jékki-jékki gis sama bopp ci kaw. Moo tax nañu doolee ñaanlu, yokk prudence bi. Ñi nga xam ne nag ñoo faatu ci accident bi également, ñi ngi leen di ñaanal bu baax, sunu borom teeru leen ci àjjanay firdawsi. Doy na war torop.
Amin. Ah, nañu dem, nañu sant te gërëm partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal.
Waa ñoom it ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax, ñoom partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, mu di Optique Vision Plus Sénégal, di établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère, borom gàmmu vite fait bi, di téléphone bi nga xam ne moo di téléphone marque Miwan, mais également CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste ci wàllu sanitaire, wàllu tuyauterie, wàllu pompe, satisfaction au prix halal. Ñoom loolu la ñu woote, ci la ñuy dox saa su nekk, nekk fépp nag ci réew mi ngir di leen bégal, ñoom waa comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ababacar.
Aca paas xalaas bi njëkk lu mu wax wala dafa amaat express?
Ndiaye. Maa ngi lay ziar bu baax. Ndiaye, semaine bii passé dafa am suñu benn papa, boo xoolee caméra vidéo surveillance yi ma lay wan. Paa bi sol grand bu bleu bi.
Waaw, ci caméra yi.
Waaw.
Ci vidéo yi.
Fii, waaw, fii ñuy wax cité Asecna, Wakam, cité Asecna, après terminus 7 bi. Paa bi dafa wàcc ci oto, fekk mi ngi yoon benn mbuus bu amoon 1 million.
Ak benn téléphone iPhone XR bu weex bu bees tàq buñ dajeegul. Paa bi génn wàcc oto bi, mbuus bi wadd, mais bàyyiwu ci xel. Ñaari nit yu mu jëndanteeloon, ñaari marchand ambulant, kenn ki romb gis na mbuus bi, mais keneen ki moo sëgg for mbuus bi. Boo gisee vidéo baa ngi nii, mi ngi nii, mbuus bu jaune. Marchand ambulant bi mi ngi yore ay bagage am, for mbuus bi, sol tout noir ak ay bagage am. Yóbbu na mbuus bi nag. Mbuus bi 1 million moo ci nekk ak iPhone XR bu weex.
Moom ku ko filmé nii?
Caméra daa amoon caméra ci buntu kër gi. Léegi nag moom marchand ambulant bi, bu fekkee mi ngi ñuy dégg, na indi mbuusu paa bi balaa ñuy publier vidéo bi.
Déet, mais na ci seet sax, na ci njëkk a seet diggam ak boromam.
Waaw. Loolu mi ngi nekkoon boori 17 heures.
Wakam.
Waaw.
Ci boori terminus P7 bi.
Waaw.
Ki for mbuus bii, na ci njëkk a seet diggam ak sunu borom.
Waaw.
Avant sax ñu yegg ci ay publier ay vidéo, ñoom seen deram di yàqu, ay mbokkam di ko xamal. Gise ko xaalis fan yee muy faji soxla, ñu dem ba ci biir xam ne alalu jàmbur la ko doon faje. Bala ñuy egg foofu yépp, na seet diggam ak sunu borom. Jamono metti na, soxla yi bari na, mais gis nga nit ku nekk war na di sàlloo ak doylu te yam ci li nga am.
Ndiaye da ko for for.
Da koo for, d'accord naa, mais borom yëglu na. Maanaam.
Nañ ñaan Yàlla booy bi bañoon aw ay vendredi wala samedi boor almadi rek. Li ci des du bari.
Loolu nag xam nga te lay leer na xaalis bi xamoo xaalisu lu mu.
Ah, mais boo ko waxee daa for, xam nga sàcc.
Mën naa nekk xaalisu miraas.
Kay damay
Mën naa nekk xaalis bu ñuy dem faje ji nit ku tëdd hôpital. Mën naa nekk xaalis boo xamante ne ji sa kañ koy yóbbul da ciy ngénte ji. Mën naa nekk xaalis bu ñuy fay ay employé, fay la ci, fay ma ci, fay ci nu mu tuddati, jarbaatu Ngoone Njaay géwél bi.
May sa
May sa mbay.
Bu xamee ay groupe yu mel ni comme May sa mbay day booy trap lañ koy invité de fàtte fépp.
Xaalis bi bo lekkuwul de.
Day jeex de.
Lekkuwul de.
Ñaan Yàlla rek mu am fu mu ko.
Nit réer leen na fi lu ëpp lii te yëguñu ko.
Waaw.
Mais li tax ñu yëg ko ba di ko wax ci rajo mooy dañ ko bëgg a sauver moom mi for xaalis bi.
Dëgg la.
Ma ngoog.
Dëgg la.
Na delloo xaalisu jàmbur bi.
Waaw.
Na la ko indil, bu xamul fu mu ko indi. Na ko indi RFM, na indi mbuus bi.
Bu ko mën na ko sax jox vigile bi.
Déedéet, na la laajte passe partout. Xam ne dana xam fi mu ko teg. Bu ko defee ñu woo paa bi jox ko xaalisam.
Dëgg la de.
Bu fekkee nag dafa amas lëf lum ca cof, na ko assumer. Indi li des.
Ànd nag yow ci loolu.
Dégg naa dëgg.
Xaalis ak or ak ndawala yem nag moom.
Bu xasee génn moom li ci wàññeeku Du yokk moom, day wàññeeku rek.
Moom kay moom dana xaw a doy waar mu génn. Mais nag garaawul.
Te ngeen Njaay.
Fu ñu jëm?
Dañuy dem Turquie. Ndiaye, weekend bi yaa ngi dégg histoire du viol bu fa am ci suñu benn
Bul ma di wax loolu nag, sama baat bi daa naqari tey.
Suñu benn consoeur compatriote, damaa jum, suñu benn compatriote sénégalaise. Dañuy làq tur bi nag, mais dafa dem foofu di jàngi, étudiante la.
Dafa jàngi.
Waaw, mu jël vacances, jóge dëkk ba mu newoon dem Istanbul.
Di fa liggéey.
Pour dafa liggéey tuuti quoi. 4 jours la fa jot a liggéey. Patron am ak beneen naar foofu, ñoom ñaar ñoo ko violé. Biñ ko violé nag, menacé ko ni ko boo ko waxee dañ lay rey. Moom mu génn dem dénoncé leen. Weekend bi yëpp nag, association sénégalais yi nekk Turquie yëpp ci la ñu nekkoon, parce que ñoom non seulement ndaw si dañ ko violé pare, mais dafa dem dénoncé ko ab moom ñu téye ko moom ndaw si.
Waaw, parce que dañuy étude moo ko fa indi.
Amul permis de travail.
Permis de travail, waru faa liggéey.
Amul droit liggéey ci dëkk boobu nangam ak nangam.
Ba bëgg koo tëj. Ci ku ñu violé.
Léegi non, yemuñu ci bëgg ko tëj de, dañ ko bëggoon rapatrier. Parce que centre bi ñu ko mujjee woon denc, ay jigéen rek lañu fay yóbbu, te jigéen ñi ñu war a déport lañ fay yóbbu. Léegi nag ambassadeur bi dugal na ci loxoom.
Et c'est pas la première fois loolu di am, genre yu mel ni di am foofu.
Bari na, c'est-à-dire lii dafa ñëw yokku ci, te li ci yokku dinañ ko wax après. Dañu déglu Pape Matar, moom mooy président association sénégalais yi nekk foofu ca Turquie, waaw.
Pape Matar Sow.
Boo xam ne yaay la, rakk la, mag la, tante la, ñëwoon fii nii ci Turquie doon fi jàng si di université bu nekk Karabük, amoon vacances, ñëw fii Istanbul doon xool nu muy def ba am fi dara pour mën a delluwaat. Mardi la commencé ci fabrique boobu, presque 4 jours la fa def. Vendredi ñaari nit yu ne ci fabrique bi, borom fabrique bi ak keneen, violé ko. Mu nekk lu métti, lu ñu naqari, loo xam ne bañ ko yëgee ba léegi amuñu jàmm, wax dëgg Yàlla, ndax Dafa métti ku ko natt ci sa bopp. Bi loolu amee aussi tamit, ñu wax ko ne ko soo ko waxee dinañ la rey, menacé kook yëpp, mais terewul bi mu génnee am na courage yu wax ko ñim dëkkal, ñu yóbbu ko hôpital. Bi ñu demee, ñu defal ko certificat médical ak yëpp, wane na ñi yegg nañ ci kawam. Mu ñibbisi. Man ci guddi gi foofu woo nañ ma téléphone, fekk tëdd naa, j'étais un peu malade. Bi ma xëyee, ma woo leen, ñu ànd 9 heures ci suba jusqu'à 3 heures du matin, ñi ngi ci diggante police ak hôpital, ay prélèvement ak i enquête. Finalement ñoom ñu ne dañ il faut ñu téye ko, parce que ci biir enquête yi dem nañ ba ci biir, ñu ñuy xamal ne moom déjà étudiant la, amul droit ñëw fii di liggéey, parce que kayit bi mu amee kayitu étudiant la, permettre ko mu liggéey. Beneen bi si topp, amul autorisation bi muy jógee dëkk ba la di ñëw fii. Mais loolu ñun mënuñ ko dégg, parce que mënuñ comprendre ñu tooñ la ba pare di jëlaat beneen tuuma di ko teg sa kaw. Bon, ñu nekk ci ak ambassadeur, comme Ankara dafa sori, ñu ciy jokkoo ak moom, parce que ñun xam nañ Turquie, ñun ñuy dund ak ñoom. Te biñ départ it wax naa ko ne ko ñii lii ñu galgal bii ñu roof mooy dañ koy téye, kii duñ ko bàyyi. Mu ne ma non, dinañ ko bàyyi. Ma ne ko non, duñ ko bàyyi, te xamoon nañ. Biñ defee loolu, ñi ngi mujj yóbbu ko ci benn centre détention, fa lañ ko téye. Biñ ko fa téyee, fa la fanaan ba tey ci suba ni lañ doog a demaat fiñ ko centre biñ ko yóbbu woon, jëlaat ko fa, doon ko yóbbuwaat ci beneen dëkk bu ñuy wax Silivri. Silivri nag dafay centre boo xam ne tamit ay soxna rek lañ fay yóbbu, mais la plupart soxna yi ñuy déporté. Kon ñun suñu xel am na leneen lu ci nekk. Tey ñun ñi ngi xalaatit ne suñu xel a ngi dellu si waat ci démb, depuis bi 18 heures xasee ba jot, police yi ñu ko doon yóbbuwaat di enquête ak hôpital yi, prélèvement yi, yooyu yëpp, document yooyu yëpp amaatuñ ci accès. Yooyu yëpp PV yi boo waxee dañ naan la non non, te yeneen yi ci suba gi nangu woon nañ ñu photo ko am ko, mais yu mujj yi yëpp nanguwuñ ñu photo ko, nanguwuñ ñu jot ci. Ah, léegi nag suñu xel ñaaw na ci ne lan lañ ci def ba waroon a tax ñu bëgg koo déporté, wala PV yi lan moo ci nekk, xamuñ ko. Nag dañoo loolu nag bokk na ci li taxoon ñuy wax tamit nag bëgg nañ état bi ñu xam lan moo ci xew. Bi ambassadeur bi yobalee ay nit, ñu nit demoon nañ Silivri, alhamdulilah bàyyi nañ ko pour le moment, mais nag bàyyi nañ ko rek du tax ñu bàyyi, parce que bëgg nañ am avocat, xam avocat bi nga xam ne ambassade nee nañ jël nañ ko, lan lañ def ci PV bi ba tax ñoom ñu bëggoon ko sànq ni bëgg ko yóbbu. Violé la ba pare, depuis démb ba léegi nga nekk ci loxo police yi, lan moo ci nekk ci PV bi? Loolu bëgg nañ koo xam. Foofu la ci problème bi toll. Mais en tout cas moom bàyyi nañ ko. Ah, mi ngi ànd nag ak ambassadeur, ambassade bi ñim yabaloon dem ci avocat bi pour moom it mu déglu ko. Ñi ngi xaar nag situation bi. Mais daal liñ mën a jàngee ci lii yëpp mooy sénégalais yi nekk fii Ankara àttanatu leen, parce que problème yi bëri na. Kon il faut que état bi tamit réagir. Réagir bi muy réagir mooy il faut sénégalais yi nekk fii am consul. Istanbul mënatu la ñàkk consul, parce que problème yi fii la ne. Ankara, Istanbul da ngay def 7 heures de temps wala 6 heures de temps. Kon ñoom nekkatul ñoo mën a régler problème mu sénégalais yi. Ñu koy ñaan président Macky Sall ak ministre am ñu dimbale sénégalais yi Istanbul, ñu ubbil ñu consul boo xam ne dina dimbale sénégalais yi taxawu, parce que problème yi fii la nekk. Naar yi jàpp nañ leen, ñoom lañ njëkk a jàpp. Période bi ñuy ñëwee rek, ñu xool certificat médical bi rek, automatiquement le commissaire bi ordonné pour ñu dem jàpp leen. Ñoom ci saa si lañ leen jàpp. Li ci des nag ñu ngi koy suivre, mooy que ne comme Ankara sori nañu te Istanbul fa la affaire bi nekk. Ak li ma wax nii léegi, li ñu gëmoon mooy tey buñ seetaanoon kii mun nañ ko yóbbu Sénégal, parce que centre bi ñu ko yóbbu centre boo xam ne la ay jigéen ñoo fay ne Silivri, te li ci ëpp jigéen ñi ñuy déporté lañu, ñi ñuy delloowaat seen dëkk lañ fay téye.
Dégg nga Aba, bon, démb na xaw ma bëgg dem, gis naa ministère affaires étrangères def na ci benn communiqué di wax ni dinañ ko suivre de très près.
Ça, c'est bien.
Waaw, mën nañ ko suivre.
Non, mais taxaw bu mat sëkk la laaj.
Waaw.
Buñ ci deful fulla ak fayda, xale bu jigéen bi dina ñibbisiwaat Sénégal ak naqaru xolom. Gisoo fa ñu njëkk a orienté problème bi. Mooy ba muy ñëw Turquie, jàng ko fi indi woon. Donc amul droit liggéey parce que amul permis de travail.
Dañ ko culpabiliser.
Waa ñoom délit boobu lañ ko njëkk a jàppee pour commencer. Pour autant nag, képp koo xamante ne yaa ngi cim réew la la fa yóbbu yam ca. Mooy tax bu ñu la tooñee nga neex a défendre. Ça c'est un. Deuxièmement mooy wóoruma nag, man maîtriser wu ma législation bu Turquie. Mais ndax ni viol mel fii ci réew mi noonu la mel ci réew mooma? Ndax ni viol mel fii ci Sénégal, nga xamante ne
su fekkee du noonu la fa mel tamit, ndur na ko de, parce que bi ñu demee plainte rek dañoo dem indi ñaari gars yi daal Téye
Voilà. Donc loolu nag, lii tax seen xelu sénégalais di ci dal mooy ñi ko séq di ci wax nit ñi, comme affaire diplomatie da cee dugg, yeneen ak yeneen dugg ci, ñuy wax nit ñi fii fi toll. Mais xale bu jigéen bii nañu ko taxaw. Gis nga, dofuñu de.
Ñoom ba ñuy am li tax ñu am fitu mën a yegg ci kawam. Parce que xam nañu ne xale bu jigéen bi la ko indi foofa situation irrégulière la. Maanaam waxuma dem jàngi de, mais la muy dem di liggéey, amu ci droit. Ci xeet yooyu la ñuy profité di def seeni ñaawteef. Moo tax man la il faut que kilifa yi réew mi wane ci taxaw fulla ak fayda gu mat sëkk. Lu ko mooy dina ñibbisi fii ak naqaru xolam.
Te aussi Ndiaye, li nga wax dëgg la, mais aussi ñu bàyyi xel ne Turquie, xam nga Istanbul ak Ankara dafa sori. Waa ji mi ngay wax, Sénégalais ñu ci bëri ñu ngi concentré wu Istanbul, ambassade mi ngi nekk Ankara. Su problème amee, balaa muy réagir diggante bi dafay yàgg. Donc mun na am na yoo xam ne sax da koy rëcc. Fii ñuy wax ni am na Sénégalais yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci prison Turquie yi ci ay problème mu ramasse ak ay problème mu këyit ak yu kenn xamul ci détails yu demee noonu. Donc il faut gars yi gën a farlu ci par rapport ak ñoom ci
Léegi yow lan yow léegi ban problème nga bëgg? Da ngaa bëgg Sénégalais yi nekk Istanbul ñu pousse dem Ankara wala ambassade bi ñu indi ko?
Non, ñu am fa consul Istanbul. Parce que en fait fa la Sénégalais gën a ëppee. Te problème yi fa lay gën a bare aussi.
Ah, nañ ko taxaw de.
Moo nekk fii ci Maroc gii, bëkk dem jàpp nañu Sénégal, condamné ko 7 ans xaw ma 10 ans ci ay problème mu tamit teg gaal ci ndox. Kooku dem dénoncé benn Sénégal boo xam médecin la buy liggéey liggéeyam, yoonam nekkul ci ay mbirum gaal. Comme Maroc dañoo ñoom tamit affaire clandestin yooyu dañ ciy xaw a sévère, mu dem boole kooku ne ci la bokk. Kooku tam condamné nañ ko 7 ans ci kaso bi.
Mais parce que ndegam suñu réewum bopp la ñuy nekk, ñu naan ñu dee leen moytu, rawatina réewum jàmbur.
Dëgg la de.
Réewum jàmbur ak loi ya fa am, culture ba fa am, nañuy doxee. Boo fa demee moytu rek moo la ci mën a muccal. Ba bala ñuy sori, ah. Hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ñi nga xamante ne ji ñoo blessé ci accident bi am boori Sàkkal, fa lañ leen yóbbu. Je pense ne nañ ils sont au nombre de 25. Dañuy ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci zone boobu noonu te mën a maye deret, nga dem hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, maye deret ndax soxla nañ ko jamono ji pour sauver blessé yi.
Balaa 13 heures de nga gis lu li gis nga nag Njaay, lii nii bokk na ci li nga xam ni mooy tax suñu réew mi gën a stable. Maanaam dañuy bëgg dimbalante. Balaa 13 heures nga gis hôpital ba fees dell.
Lii mooy patriotisme dëgg.
Macha Allah et macha Allah, lii moom Yàlla na fi accident yi, Yàlla bu mu fi amati accident yi. Mais lii nii moom, Sénégalais yi ni ñu saxoo ci ku soxla ndimbal ñu dem taxawu la. Dégg nga accident bi mu amee ni sapeur pompier ñëwee taxaw taxaw. Vraiment.
Mais xam nga beneen jàngat Xam nga beneen jàngat boo ci mën a am.
Yàlla aar rek quoi.
Mooy sunu borom santul kenn muy xeeb kenn.
Waaw.
Yaakaar nga ne tey nit dana tëdd hôpital, ñu ñëw di ko defal deret, muy laaj ndax kii géwél la wala tëgg la ba giir?
Ñeeño la.
Waxal Ndiaye.
Yaakaar ne nit ci blessé yii tey tal nañu tëdd hôpital, ñu ñëw di leen defal ay poche de sang, ñuy laaj ndax kii géer la wala géwél la wala tëgg la wala lu mu doon.
Ay groupe sanguin la ñuy xool.
Moo tax suñu borom xeebloowul kenn kenn.
Te Ndiaye, fi àdduna bi ah fi mu toll nii ngay xëy di gis yi di xew di xew yu bari yu ñu amoon maam, ñun dañu war a changer suñuy mentalité carrément.
Mais Yàlla dafa noppalu.
yu bari yu doon am. Wallaahi.
Dañ ci war a jàng lu.
Wallaahi.
Assemblée nationale bii, am na fay député yoo xam ne ba ñu leen bind ci liste ba sax, ñoom jàpp ñoo ne dañ doon député, ay suppléant. Xoolal ni suñu borom wëlbatee carte gi. Maanaam remplir page rek lañ leen ca bindee woon. Remplir liste.
Ay figurant quoi.
Voilà lañ leen ca bindee woon. Tey ñoom ñoo dégg honorable.
Jaay ci honorable yi. Am na ci ñoo xam ne dañuy def ay faute ba man ma tiit. Xam nga man bu ma nee ba tiit ci ay faute nit. Am na ay député yu def faute ba man ma tiit.
Am nañu ci booleeg maa tey quand même.
Xam nga Abba bu demee ba tiit ci kuy def faute nga xam ni.
Am na ñoo xam ne li ñuy def nag ñoo ko tey quand même. Am na ñoo xam ne li ñuy def assemblée moom ñoo ko tey quoi.
Am na ay honorable yoo xam ne dañuy def ay faute ba ma tiit. Man Abba bu ma demee ba tiit ci ay faute, hélas.
Faute français mooy tukki seen àdduna.
Laa ilaa.
Fu ñu jëm feneen booy.
Ndiaye. Aba. Xeetu triant gi aussi mi ngi ci réew mi de. Ndiaye, ndaw si daa dem hôpital di ñibbi, am ku ko woo téléphone ne ko: "Yow la diw?" Mun ko: "Waaw." Mun ko: "Sa doom diw dafa def accident léegi." Moom am na doom mu tudd noonu. Ni ko waaj laaj noonu lu tudd. Mun ko: "Sa doom dafa def accident bu metti léegi, mi ngi CTO urgence." Parce que benn waay waaj na ko, mooy médecin bi. Ne ko effectivement mi ngi fii, ñu indi nangam ak nangam, dafa sonn, jox ko xale bi. Xale bi sewal baat naan ko: "Yaay, dimbale ma, lu ne laaj ko jox leen ko." Mère bi daw këram woote, ñëpp ñëw, mère bi yuuxu daanu kërëng kërëng, ndek la xale baa nga école. Benn waaye moo fàqee ca lang nga ñëw woote seen école, woo professeur, ñun ko xale baa ngi ne di ñëw.
Mais ba jotu ñoo joxe dërëm.
Jot laa dañ ko xaas, mais jotul yónnee. Balaa muy yónnee ca la waajee woote. Mais seen bu garaaw boo xamante ne déglu mère bi.
Man dama Feebaroon def opération. Léegi tey jii ma war a def benn analyse fait Institut Pasteur. Léegi bi ma demee bay ñibbisi si yoon bi, bay bëgg a egg kii virage Gorom 2, sama portable sonné. Léegi bi mu sonné, ma décroché. Benn waaye ne ma: "Yow yaay Ngóone?" Ma ne ko: "Waaw." Léegi bi ma waxee loolu, mu daal ne ma: "Sa doom de dafa def choc, Yuusu." Ma ne ko: "Sama doom xanaa station bi nekk Gorom 2, comme CM Gorom 2 bi lay, Gorom 1 bi lay jàngee." Ma ne ko: "Xanaa ci station bi la defee choc?" Mu ne ma: "Non, non, Padoua." Bi ma waxee Padoua, ma ne ko: "Déedéet, da nga juum de, parce que man sama doom CM Gorom 1 bi lay jàngee, kon demul Padoua, dafa jànge." Mu ne ma: "N'est-ce pas yaay Ngóone?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Sa doom Youssou Diouf dafa def choc bu metti, mu ngi urgence, mais mi ngi CTO." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Bi mu waxee Youssou Diouf nag, ma ne kon dëgg la. Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Léegi mu daal di may passe médecin bi. Médecin bi ne ma: "Man maa koy, maa ngi nii ci moom sax, maa koy assister instant yi, mi ngi urgence, sonn na trop." Léegi man tam ma daal ne ko: "Yéen tamit léegi nu ñuy def?" Mu ne ma: "Foog nga envoyé ma 15 000 pour ñu def premier soin." Après ma ne ko: "Ah." Mu ne: "Waaw." Ma ne ko: "Man de instant bi yoruma fi benn xaalis, parce que man wax naa la hôpital laa jóge, maa ngi nii di ñibbi sama kër." Moom tamit mu daal di may paas sama doom bi Yuusu. Médecin bi wax ak man ba pare, 10 ans médecin wax ak man ba pare, léegi paas ma sama Yuusu. Mu daal di sewal baat bi, def comme si c'était xale mooy wax. Mu ne ma: "Yaay, dimbali ma, sonn naa trop." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Ay yaay, sonn naa." Léegi na man tuutee te dama dee ci yoon bi, parce que boobu instant boobu mënatuma téye sama bopp. Bi ma yàkkam bi ma egsee, ma daal di daw ak sama yuuxu, sama dëkkandoo yépp ñëw fees dell sama kër, laaj ma lan ma, ma expliqué leen. Léegi nag ñu daal di woote seen école. Léegi ñu ne def leen ndànk, ma woo seen benn professeur, mu woote seen école, juste xale bi di ñëw. Léegi mais depuis lors nag ñuy woo numéro bi, mu lànk di ñu daggal ay saagay ndey bañ ñoo jël. Xaaral, maa ngi lay envoyé numéro bi pour ngeen xam ne arnaqueur bu bon lañu. Ay mag la yu ànd ak ay xale di arnaqueur. Tey ji man su fekkoon yor naa xaalis, dama ko koy jox lépp, mais malheureusement hôpital laa jóge, yoruma dara.
Lekk nañ ci xaalis ñu bari, ñu bari, ñu bari, ñu bari.
Espérons que duñ ci naxaat keneen rek. Fële ca kaso bu Mbuur.
Waaw.
Am na fa benn détenu bu doon jéem a xaru. Ba jamono ji mi ngi urgence. Ci information yi ñu jot, savon liquide. Nu ma ko mën a waxee te du ma wax ay madaar ak yooyu.
Ah, wax nga ko kay.
Savon liquide wa ah déedéet, shampoing. Maanaam Maanaam saabu bu
Gel de douche.
Saabu ndox rek.
nekkul savon dur daal.
Waaw.
Savon liquide la.
Voilà, saabu carotte noonu sax lañ ko tuddalee.
Saabu carotte la.
Voilà, moom la naan ba noppi jafandu ci fiilu courant yu chambre 9 bu prison bu Mbour. Moom waa ji turam mi ngi ni 2018 lañu ko téye woon. Moom ak beneen waay boo xamante ne ji ñoom ñaar liñ leen di toppee mooy dafa am benn femme bu ñu rayoon.
Waaw.
Complice am bi nga xam ne ñoom ñaar la ñu jàppandoo woon téye leen. Dafa daw.
Ba rëcc.
Waaw, moom 2022 la daw, moom rëcc. Ba tey ci information yi ñu am. Léegi nag moom mu des fa, moom waa ji doon jéem a xaru. Li taxoon mu doon bëgg a xaru, nee na dafa bëgg ñu àtte ko, wax ko fu mu féete, parce que 5 at a ngi dossier am nekk en instruction, te complice am ki ne complice am la, moom mi ngi en cavale. Bon, tur yaa ngi nii, Ndeye Mati Dieng, merci ci information bi. Situation la bu am ca kaso bu Mbuur. Fu ñu jëm feneen.
Njaay. Caaro yi dafa am mbir mu fa xew diggante Père Mbaye Mangoone ak boy yi dëkk caaro yi. Dafa yore xaj, xaj boo xam mi ngi ci koñ ba.
Ku yore xaj?
Moom Père Mbaye Mangoone.
Père Mbaye Mangoone lu mu doon communicateur traditionnel.
Waaw, mais xaj bi Njaay dafa jàpp benn waay, jëf ko jëf joo xamante ni boo gisee vidéo yi bi ko xaj bi màttee, waa ji fi mu nekk nii day xëy chaque jour yaram bi di neew yi. Te nag ci lu ñu expliqué, bi ko xaj bi song, Père Mbaye Mangoone bi ngi taxaw. Ñoom ci lu ñu waxagum, yor naa élément yi, xam naa ne après man moom dinaa ko contacter moom directement, mais ñu xam ne daal waa ji fi mu nekk nii mi ngi xëy chaque jour yaram baa ngay gën di neew yi. Xaj bi ko def noonu.
Mais yow, ban Père Mbaye Ngoné ngay wax? Père Mbaye Ngoné bi ma xam.
Waaw.
Moo yor xaj.
Suñu père, waaw.
Ban la, ban la?
Nekk Sen TV.
Bi nekk Sen TV.
Ah waaw.
Muy paa bu féex bi rek.
Paa bi, waaw.
Waaw.
Sat la ndox, ñoom bi ñuy xale sat la ndox bu ñu daan essayé booy.
Ah waaw.
Da nga ciy teg sat la ndox bu am ndox.
Aba, dañuy rattrapé.
Non, yooyu nag jotuma koo dégg.
Ah, déggoo yooyu.
Dañuy rattrapé deux bi, Aba, ba léegi ñu ngi ci deux bi.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Bun daal dinaa koy gis.
Gàmbi laa jógee.
Muy aalu rek léeg-léeg.
Waaw. Mooy Histoire satala ndox bi, yow mosoo ko dégg?
ku féex nii ah. Déedéet, déedéet.
Bi ñuy nekk ay xale yu góor doon seet xale yu góor yi kii dana kii dañ lay wax nga kii boo yeewoo nii satala ndox bu am ndox. Am sa bu dee waaw, bu dee satala wala yow kii ba bàyyi ba ñu pare.
Bañ pare wax ndax.
Aba.
Uyu ma.
Waaw.
Léegi moom ak xajam bii nii, léegi lii lu ciy pexe?
Ah, mais au moins sax nañ jéem a taxaw booy bi, xool ñu xool ndax xaj bi, est-ce que effectivement xaj ba wér na wala lan la. Booy bi su ma la waxee vidéo yi, Njaay, tey sa yenn du baax.
Xanaa xamoo ni ñuy joxee nit autorisation mu yor fetal?
Waaw.
Nan la ñu war a defee ñuy jox nit ñi autorisation ñuy yar xaj?
Baax na.
Xaj boo xamante ne ji da nga koy seet. Xool ndax feebarul, xool ndax wér na, ban xeetu xaj la, ci yan race la bokk, foo ko jëlee. Yooyu yëpp dañ ko war a seet bala ñuy bala. Déjà man problème mooy këri Ndakaaru yi xat na, nu fi nit di dëkkee ki xaj.
Njaay, ngeen baal ma rek, xaj bu demee ba toll ci sànq nit, nañ sànq xaj bi.
Ci lu leer.
Waaw.
Xaj bu demee ba toll ci sànq nit, nañu wut nuñ sànkee xaj bi.
Waaw, mais na lijjanti kaa bi nag. Xam nga li mooy problème boo nekkee cim réew am tur. Xam nga moom màttewul, xaj bee màtte. Mais fi ne moom jiiñ nañ ko màtte bi.
Ah, waaye ci li ñu wax na dafa taxaw seetaan. Ndax man
Waaw, ak lu mu ci mën di doon rek, loolu yëpp ay tuumal. Dama ne la, boo amee tur moom da ngay ñaan Yàlla mu lay sàng sutura tout le temps. Te ngay moytu yu bëri.
Dégg naa dëgg.
Doomu aadama munul weesu doomu aadama. Li may def nga di ko def, Ababacar di ko def, Paate Fal mi ci biiti loolu lay def. Waaye nag yow boo sa bos siiwee, Nga bàyyi àdduna.
ñu fàtte. Fàtte Fall sax lañ koy.
Moo tax boo amee tur, Yàlla bu la nattoo loolu nga am tur, da ngay boole ji ñaan sutura tey moytu.
Ak di nelaw lu bari.
Lu tax?
Fu ñu jëm feneen.
Nelaw lu bari mooy wax doo dugg ci yenn yi.
Nelaw lu bari.
Dañuy dem Nord Foire. Kii aussi, bu vidéo bi génnee moom tam dina sànku de. Waa ji nee na day jaay ay parfum. Moom daal dugg na ci kër gi, xool na, xool, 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 gis na kër gi wéet na, dugg na, sàcc na ordinateur ak ay cheveux naturel ak yu kenn xamul. Mais li ci gën a garaaw, Njaay, du loolu. Dafa am benn danger boo xam ne mi ngi nekkoon ci affaire bi, parce que waa ji moment bi muy sàcc di dugg néegi di génn, bon bi mi ngi jógee ci suuf di yéeg ci kaw. Mais waa ji, Njaay, boo gisee ni mu làqatoo ba armé wu pour assommer gel bi. Heureusement gel bi ci kaw terrasse bi la jëmoon, dafa romb escalier yéeg ci kaw terrasse bi. Dinaa la envoyé vidéo yi léegi.
Ça veut dire que bu duggoon fekk ko ci biir muy sàcc, da koy rey.
Da koy rey. Ñu déglu paa bi ba pare ma joxaat la vidéo.
Ngeen di gis nii muy dugg ci kër gi. Nee na moom vendeur de lay jaay ay parfum. Dafa ñëw ci kër gi dend ak sama kër ci Nord Foire, yéeg ci benn appartement sama voisin bi, làmb portam mu yëngatu. Mu voisin bi génn laaj ko, mu ne ko dama jaawale, deuxième laa doon yéeg. Fële sama client bi nekk, ay parfum lay jaay. Ndaw si nee na mu bàyyi ko mu wàcc. Bi muy wàcc escalier mu di ko xool, bi mu ñëwee ba tolloog palier mu taxaw foofu, daal di génne parfum yi, mel ni kuy wane ni daal day jaayee parfum. Bi mu génnee foofu, ndeke sama kër la dugg. Bi mu duggee sama kër, fekk sama boy yi nekk ci biir néegam, sama ñaari bon yi ma yor nekk ci seen néeg. Ñu fàtte tëj bunt bi ndax ay tailleur yi na fekk ñu dugg ak génn. Léegi bi ñu fàtte tëj bunt bi, mu dugg rek daal di yéeg deuxième. Bi mu yéegee ba dugg noonu, moom ngeen di gis noonu muy dugg. Bi mu duggee xool dugg, man sama néeg mi ngi tëje, beneen néeg mi ngi tëje, mais sama ñaari doomi jigéen yi nekk ci kaw mu ma nekk ak ñoom deuxième, seen néeg tëjuñu ko. Mu daal di seen néeg bi tijjeeku, mu wàcce, mu daal di dëppaat dem taxaw ci escalier yi xool ba mu leer ko ni déggul kenn kuy ñëw. Mu duggaat waaxu tànk yu dëgër dugg ci biir néeg bi. Bi mu duggee ci biir néeg bi, jël ordinateur portable am ak ñaari cheveux am, perruque yi ñuy takk, daal di génn. Bi mais avant muy jël perruque yi, dégg na tànk yu dox ci escalier yi, nekk benn bon bi moo génn di dem ci terrasse. Moo tax mu génn noonu. Bi mu ko déggee, làqutu ci rideau bi, xàcc tal loxoom. Xam naa ni Yàlla def jàmm, mais bu xale bi ëssi woon ci moom dina ko gaañ, ndax du bëgg mu yuuxu. Heureusement mu continuer terrasse bi, parce que bu ñëwoon fekk ko foofu dina ko gaañ, parce que du bëgg mu yuuxu, parce que bu xale bi yuuxoo, xale yi góor yi ci mbedd mi xam na ni foofu nit ñu bare toog ci buntu kër bi, te kon dinañ ko gaañ. Su xale bi ëssi woon rek dina ko gaañ. Mais heureusement xale bi yéeg dem terrasse, mu daal duggaat ci néeg bi, jël ay bagages am, génn dem yoonam. Mais moom photom bi, caméra bi jël na ko bu baax.
Ndiaye, dinaa la jox vidéo yi.
Parce que kii moom di dugg ci kër moom di jaay sax daa wóorul. Waa jaa ngi ni sol benn t-shirt bu noir bu ñu tamponné xam nga TVO ci kii bi ak mbaxane bu vert noir ak jean bu la gàddu mbuus bu noir odo sac.
Ndiaye, man de vidéo yi ma gis moo gën a leer émission bi ñu toog nii.
Ma nga doon.
Ñu di ko def nii, maanaam vidéo yi gën a kii bu génnee une minute. Nit wax la kii kii la.
Te nag kii suñu takk der dañ koy exploité léegi de.
Waaw.
Li c'est flagrant. Kii Kii caméra mi dafa leer de.
Maanaam vidéo surveillance yi. Mën nañ mën nañ cee jàpp Un malfaiteur.
Lu gaaw.
Xale bu jigéen bi dana sant Yàlla. Léegi mais waa ji moom génn nag bagage dem.
Dem naag ordinateur yaak chevaux yaay nekkoon ci kër gi yëpp dañu yoonam.
Dina ko indiwaat de. Kii def vidéo mi yi ni mu leeree nii.
Waaw.
Mais sàcc bi demoon Nord Foire lii kañ la woon?
Du vendredi.
Na demaat ne leen dama doon fo rek, dafa amoon sketch bu ma doon soxla yii yu yóbbuwaat ko kii. Wallaahi Njaay, lii bu génn dinañ ko jàpp.
Baa mu tegaat ko ci buntu ba.
Non, lii moo leer.
Dafa leer kay.
Lii dafa leer nañ.
En tout cas daal, Mohamed.
Waaw.
Dafa am luñ ma yóbbati dem ma fàtte ko. Am na benn waaye ju ma woowee dem ci bitim réew, mu ne ma Sénégal yi nekk bitim réew te ñuy dem ay États-Unis ak ay France ak yooyu, dañu am habitude bu ñu demee, bu ñu nee cëpp ci réew mi, ñu dem seen ambassade signalé wu ji pour ñu wane wu ne ñoo ngi ci réew mi, ndax bu problème amee ñu gaaw leen a taxaw.
Kon de man semaine bii di ñëw naa dem ambassade Gambie signalé. Nga demee dem Gambie fa laay mujjee toogi de.
Gambie mel na.
Gambie daa yem ak fii. Gambie neex. Yàlla na Yàlla defal waa réew mi jàmm.
Loo fa defee yow?
Neex rek Gambie.
77 150 17 17, après ñu lijjanti loolu.
Ayca.
Ah, chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjji mañ daan sango maay lakk ko ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja.
Écoute sur RFM.
Ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso jalay sogo.
RFM, RFM, RFM ba abadan. RFM, RFM ba abadan. RFM, RFM.
10 heures sur la radio Futur Média. Nous nous rendons dans le nord du pays. Bonjour Ousseynou Diop.
Bonjour Georges.
Alors, un accident sur la route nationale numéro 2. On parle de 19 morts et de 25 blessés. Les autorités sont annoncées sur place. Qu'est-ce qu'on peut retenir à l'instant?
Georges, il faut retenir qu'on vient juste de nous annoncer qu'il y a un autre mort donc au niveau de l'hôpital régional, au niveau de l'hôpital de Louga, ce qui porte le nombre de morts à 20 morts et 23 blessés. Deux blessés sont actuellement à Saint-Louis et les autres sont à l'hôpital de Louga. Le ministre donc des Transports terrestres, Mansour Faye, est sur place. Le ministre de l'Intérieur est attendu d'un moment à l'autre ici, donc à près de Sakal, où s'est produit l'accident entre un car et un camion. Le bilan est très lourd, comme vous le savez, 20 morts et 23 blessés, Georges.
Est-ce qu'on peut arracher quelques mots au ministre des Transports?
Bon, je pense pas, mais je vais essayer de, je vais tenter pour voir. Donc, il est juste à côté de moi. On va essayer de l'avoir, le ministre Mansour Faye, où il est exactement. Je pense qu'on peut l'avoir, mais je vais essayer de voir ce qu'on peut faire avec lui. Il est de l'autre côté.
Oui, oui.
Donc, mais ce qu'on peut dire, il y a déjà beaucoup de monde ici. Donc, sur la route de Louga, il y a beaucoup de monde. Dès que les gens ont entendu la nouvelle, ils se sont précipités sur les lieux pour au moins donc, avoir quelques informations sur cette affaire. Le ministre est là, le ministre Mansour Faye. Monsieur le ministre Mansour Faye, monsieur le ministre, vous êtes en direct sur la RFM. Donc l'accident s'est produit dans cette zone. Les premiers mots.
Ousseynou, faut pas me forcer, faut pas me forcer la parole.
C'est encore un accident de trop, c'est encore la consternation. Voilà, je viens d'arriver donc sur les lieux. J'attends que monsieur le ministre de l'Intérieur donc me rejoigne et certainement on va essayer de communiquer par rapport à tous les éléments d'information, en tout cas donnés par les forces de sécurité et de défense. Bon, il semble que l'accident s'est produit au-delà donc de 5 heures du matin. Il semble aussi qu'il y avait un évitement donc d'un âne, ce qui a provoqué l'accident. Mais on va voir tous ces éléments-là. En tout cas, nous allons profiter de cette occasion pour encore présenter nos condoléances aux familles et souhaiter donc un prompt rétablissement aux blessés. Voilà, de toute façon, c'est tout ce que je peux dire pour le moment, en attendant qu'on ait tous les éléments d'information pour quand même, encore une fois, communiquer.
Merci. Alors, Georges,
Mën nga ko wax loo ci wolof?
Waaw, monsieur le ministre, ci wolof rek li nga wax léegi.
Waaw, ñu ngi nii soogay egsi, donc ngir amaat na tiis bu metti ci Sénégal, accident bu metti am. Dégg naa ñu ni d'après rapport am na 20 doomu aadama yu ci ñàkk seen bakkan. Mu nekk lu metti encore une fois. Léegi lu ci am li ñuy xaar, damay xaar ministre de l'Intérieur, mi ngi ci yoon, mi ngi ñëw. Bu ñëwee ñu xool lépp daal. État bi taxaw na, en tout cas état bi taxaw na, luñ ci mën def dañ ko ci def bu neexee Yàlla. Accident bi nag, dégg naa ni après 5 heures du matin la. Njaga Njaay bi da doon moytu benn mbaam, malheureusement mbëkk ko, dem fekki camion bi ci yoonam. Loolu la ñu waxagum, waaye daañu continuer en tout cas déglu force de sécurité et de défense yi nga xam ne ñoo fi nekkoon sur le terrain, jox ñu lépp loo xam ne mën na comme information. Di njaal vraiment ñi fi jóge, ñaanal leen suñu borom teer leen ci àjjana ñu gën a kawe. Ñi nga xam ne dañu am gaañu gaañu, ñaan suñu borom yëkkati leen ci jàmm.
Jërëjëf. Alors, Georges, vous venez juste d'écouter le ministre donc des Transports terrestres, Mansour Faye. Il a confirmé l'information. Au total, il y a 20 morts et 23 blessés. Et les blessés sont actuellement à l'hôpital régional de Saint-Louis. D'autres sont à l'hôpital de Louga. Deux sont à Saint-Louis et le reste à Louga, Georges.
Nga tënkal ñu ko rek, Ousseynou Diop, ci accident boobee nga xamante ne ñu ne mu ngi amee ci booruk Sakal, yoonuk Louga, ñu bëri ñàkk ci seen i bakkan, 24 jële ci ay gaañu gaañu. Jamono ji lan mooy situation bi foofu noonu ak bilan bi bu mujj bi?
Bilan bu mujj bi, Georges, ni nga ko waxee rek mooy que ni léegi léegi amaat nañ beneen information ni 19 ñi faatu woon, jàppal ni kenn mujj na ñàkk bakkanam léegi ci hôpital régional bu Louga. Kon day daal di ñëw ñu daal di xamle ni kon 20 ci doomu aadama daan nañ cee ñàkk seen i bakkan, 23 am nañ cee blessé. Blessé yi nag, ñaar ñoom jamono ji ñoo ngi ci hôpital régional bu Saint-Louis, ndaxte ay blessé yu grave la. Am na nag 24, am na nag li ci des ñoom ñu ngi fi nga xamante ni moom hôpital bu Louga. Jàppal ni, Georges, li ñu mën a jàpp ci accident bi mooy accident bi nee nañu.